هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. Bokki jullit yi, bokk yi topp Afri Radio fii ci Kairaba Avenue, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen jataayu firi Alquran dellu si waat na ci waxukaay bi, seen mbokk Baay Muxtaar Touré. Seex Baay Sekk moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Jàmm ak yërmandeeg barke Yàlla na ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. Mucc ak muccile, yokkute ci saahir ak baatin, bi jaayi seydil wujoodi sallallahu alayhi wa ala alihi. Mbokk yi, ñi ngi ñaanal Yàlla barab bii ñuy toog, nga xam ne ñoo ñu may fursa bi le, ñoo ñu jox chance pour ñii fàttali téere bi Yàlla bi, ay junni junnee doomu aadama di ko mën a dégloo ndoor. Loolu tamit ndimbal la de. Ku la boot di xeex, bul ko xéene mu daanoo gannaaw. Bu daanoo gannaaw, yow yaay njëkk am problème. Kon Africell ci kaw ci kanam, liggéey bu ànd ak barke ak yokkute. Mbokk yi, gannaaw loolu ñu ngi woon ci suratu Nisaa yi, ca aaya 80, 80, 80. Foofu la ñuy dooree suñ darsu tey. Yow mi amee kaamel bi te bëgg a ànd ak ñun. Suñ jataayu démb bi, biñ koy jeexal, bokkoon na ci liñ ko jeexalee woon mooy Yàlla doon wax yonent Yàlla Muhammad ne ko: man maa la yónni te man seede naa sëg yónnentu, kon keneen ku la weddi warul laa naqari. Mu tegoon ci ne ku topp yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, mu ngi mel ni Yàlla nga topp, ndax moom Yàlla la fi toogal te lu mu wax Yàllaa ko wax. Ku la jox gannaaw bañ ni du la gëm wala mu ni du la topp, yónniwuma la yow yonentu Yàlla Muhammad pour nga garanti leen, yónniwuma la pour nga amee seen programme. Seen imaan ak seen ñàkk a gëm Yàlla nekkul ci sa loxo yow yonentu Yàlla Muhammad. Wa ma arsalnaaka alayhim hafisan. Wa ma arsalnaaka alayhim hafisan. Yow yoore wala seen programme.
Sama borom a ngi nettali ba léegi melokaanu naafiq. Nit ñi ñetti xaaj lañ: ñi gëm Yàlla, hóolu Yàlla, ànd ak yonent Yàlla Muhammadu, ñi gëm Yàlla te nekk di naafiq te seen ngëm ga, ak ñi weddi Yàlla, jotewuñu ak Yàlla dara, gëmuñ ci Yàlla dara. Naafiq yi nag, boo gisee ñoom la Yàlla di gën a nettali seen mbir, ñoom ñoo gën a bari problème, ndax doo xam foo leen a jaar, ndax dañuy feeñal làmmiñ wu neex, wax ju neex, te dafa uteeg lañ gëm. Sama borom ne wa yaquluuna, danañu wax ñoom naafiq yi, buñ la ñëwalee yow yonent Yàlla Muhammad, taaxatun, dañ la topp, taaxatun li ak topp la, taaxatun topp ndigal, yow la ñuy topp. Fa iza barasoo, ndem génn nañ, min hindika, jógee fi yow, bayata, fanaanoo, taifatun, mbooloo, minhum, ci ñoom naafiq ya, xayral lazi, lurut la nga xam ne, taqulu, doon nañ ko wax biñ teewoo fi yow. Waaye nag wallaahu, Yàlla, yaktubu, dana mu bind, maa yubayyituuna, la ñuy fanaanoo, pexe yañ fanaanoo yépp bind naa ko. Buñ ñëwee ci yow na la yow yaa fi nekk, waaye Muhammad yaa baax, yow yaaye waaja, dal di la reyal nan la taaxatun, yow la ñuy topp, topp nañ sa ndigal. Yàlla ne ko waaye maa ngi lay xamal man mi dara humput, buñ génnee ci sa jotaay ñu ngi ci sa tànk yi di gor. Waaw, loo dégg ci problème rek seen loxoon ci la ñuy fanaanoo ci seen xol ya ak pexe ya ñuy fanaanoo bokk rek la ñuy feeñal ci yow buñ ñëwee. Yàlla mi dara humput moo ko leeralal loolu. Waaye nag fa axarit, na nga dummóoyu, xan hum, walis leen, mooy ba leen faale. Waaw, bul faale, bul toppatoo. Wa tawakkal, wéerul, wa tawakkal, sukkandikul, wa tawakkal, yaakaaral, alallaahi, waral Yàlla, yaakaaral Yàlla rek, wéerul ci Yàlla rek. Wa kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakkilan, ci yaakaar. Wa kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakkilan, ci kuñ jooyal mbir. Yàlla doy na delluwaay. Doomu aadama dafa naqaree xam. Jëmm la joo xam ne léeg-léeg mu nekk leeri kese, lum la wax rek ma nga ca. Nu kanamam ga mel rek, noonu la xol ba mel. Waaw, waaye léeg-léeg nag mu lëndëm de, léeg-léeg mu wan la lum gëmut wala mu wax la lum gëmut. Te ñooñu ñoo gënoon a sonal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Yàlla na ko seen melokaan daal mooy buñ teewee ci sa kanam naan la yees, yees saa, yees saa, yow yaay affaire bi, yow lañ gëm, yaa baax. Waaye buñ ñibbee ñi ngay làng ñu ngi ci yow de. Waaw, loo dégg ci problème rek ñoom la, ñu ngi cay pexe yu wuteeg lañ la doon wax. Yàlla ne waaye luñ pexe rek xam naa ko. Wallaahu yaktubu maa yubayyituun. Luñ pexe rek, pexe muñ tëral pour yow, pour lor la rek, yow yonent Yàlla Muhammad, fekk na man maa ngi ko xam, man xam naa ko, man Yàlla. Bu sottee rek man la neex. Waaye nag yow xam nga nooy defa, fa arid anhum, yow jox leen gannaaw rek, yow demal rek. Ku jublu Yàlla du gesto, ku jublu Yàlla du gesto, demal. Ñi lay wax lu neex ak ñi lay wax lu naqadi yépp dañ lay tardeel. Jublul Yàlla rek. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Tawhid la, yal nañu ko Yàlla may. Maqaama mu kowe la. Afala yatadabbaruuna, ndax da ngeen du settantal alqur'aana, alqur'aan jile ci maanaam yi ak fasaxam? Walaw kaana, bu nekkoon moom alqur'aan, min hindi xayrillaahi, jógee ci ku dowut Yàlla, la wajadoo, da ngeen fekk, fii ci alqur'aan, ixtilaafan, hutee, kasiran, yu bëri de. Konoon dana def tanaaqut fii maani yi. Waaw, konoon alquran bu fekkoon ne jógewu doon ci Yàlla, dana mel ni téere borom xam-xam yi rek, bu kii ne dimb ga, kii ne xay ga.
Kii ne na toog, kii ne na taxaw. Masala yi boo duggee ci ngir yi, dugg ci yeneen problème, da ngay gis rek, dugg ci téere yi, hutee ni mu mel. Waaye alquran nag moom, na meloon démb noonu la mel tey, moom lay mel suba. Moom masalaam yi du wecceeku. Te génération bu ne buñ ñëwee rek dafa mel ni ñoom ñoo moom alquran. Ñi ca baax seen jikko lépp ñu ngi ko fekk ci alquran. Ñi ca xees seen jikko yëpp danañ fekk alquran am ko ŋàññi. Pour ñëpp la, pour fépp la, pour faaw la. Loolu mooy kéemaani alquran. Yàlla na ngeen de yéen a seetantalul rek, da ngeen a bàyyiwut seen xel rek. Waaye bu ngeen bàyyi woon xel dëgg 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 alquran, da ngeen xam ne ci Yàlla la jógee. Bu jógee woon ci ku dowut Yàlla, da ngeen fekk ci alquran wutee bu bëree bëree bëree. Waaye bu ci wutee amee it bëriwut. Xanaa aaya boo xam ne naasix la ak mansuux, aaya boo xam ne dafa ñëw pour folli ak aaya boo xam ne dañ koo folli. Te loolu Yàlla la neex, ndax moom faalun lima yurid, nu ko neex mu def. Dégg nga woon sama borom ne: afala yatadabbaruuna, xanaa da ngeen a settantalut, xanaa da ngeen a jàngut alquran ànd ak xalaat alquran jile? Walaw kaana, bu fekkoon dafa nekk moom alquran, min hindi xayri laahi, jógee ci ku doxul Yàlla, comme ni ngeen ko waxee ne mu nga jógee ci yontu Yàlla Muhammadu, la wajadoo, da ngeen fekk fii ci alquran ixtilaafan, wutee, kasiran, bu bëri de. Tanaaqudu fi lmaani wa tabaayunan fi nisaamihi. Alquran dafa jommal ñu njëkk ak ñu mujj ci fasaxam gi, dafa jommal ñu njëkk ak ñu mujj ci balaaxaam, dafa jommal ñu njëkk ak ñu mujj ci luxa, dafa jommal ñu njëkk ak ñu mujj ci dëppoo gi muy dëppoo ak jamono, nga xam ne jamono bu ne alquran mën naa wax ak ñoom te du wecceeku, du ci am mukk nag. Kon mooy luwaab dëgg bi, mooy dusturul muslimin. Ay ca leen ñi jàpp ko, ay ca leen ñi fonk ko, ay ca leen ñi jàng ko, ay ca leen ñi jàngal ko suñuy doom. Du yàq ci suñu àdduna dara, daf koy defeer rek. Jox gannaaw alquran gi yëpp yàkkamti rek. Fan nga jëm? Fa annaa tuufakuun, fu ngeen jëm? Jox gannaaw alquran gi yëpp yàkkamti rek, foo jëm? Li ngay dawal yi yëpp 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 yëpp, soo ko amee te amuloo Yàlla, dafay mel ni amoo dara. Mangoo aaya bii ñuy dugg moom itam mu ngi wax ba tey ci naafeq yi, mooy ñi nga xam ne buñ déggee téll rek na damm na. Loolu la Yàlla di xaaye ci aaya bi le. Boo déggee téll rek na bant baa damm, te xamula li damm lan la, ndax sax dafa am lu damm. Teeyal, dalal, niteel, defal ndànk. Aaya bii ñuy dugg loolu lay jàngale, mooy nga moytandiku yàkkamtee tasaare xibaari jàmbur. Naafiq yi dañ daan def, bu saxaaba yi nekkee ci àll bi di xeex, dañuy yàkkamte tasaare gañe nañ xare ba wala dañ leen a gañe, ñoo wiin wala wiin nañ leen, diw sàngam dee na wala deewut, am na ku gaañu ci xare ba, diw sàngam dee këram, jabaram ñibbi na. Problème yu garaaw yooyu dañ ko daan yàkkamtee tasaare ci biir dëkk bi. Su ko defee léeg-léeg ngi tasaare xibaar boo xam ne du nekk dëgg. Bokk na ca xare Uhud, dem nañ ba ne yonent Yàlla Muhammad dee na ca xare ba, rey nañ ko, te fekk du dëgg. Aaya bi ñëw nag ne def leen ndànk. Waaw, su ngeen amati information muy xibaar, na ngeen ci def ndànk, ngeen jël xibaar ba delloo ko ci ña ko xam, ñi gëstu ko, segg ko ba mu leer, ñu door koo génne ci xibaar yi, kayiti xibaar yi. Kon aaya bi mu ngi doon wax naafiq yi ci jamono booba, waaye am naa yaakaar ne ñun jamono tey bi ñoo ko gën a soxla.
Ndax ñoom amuñu woon sax matériel, xëy na dañuy toog rek di nettali ci làmmiñ. Ñun nag fii ngay dugg sa biir néeg rek, nga jël sa loxo teg bind rek benn xibaar rek sànni ko, ay millions ngi doomu aadama jot ci, te fekk du dëgg, te fekk du dëgg. Kon tey la gën a garaaw. Sama borom ne wa isaa jaahum, ndem dikkal na leen ñoom naafiq yi, amrun xibaar, minal amni, ci jamono wóolu mooy ndimbalal Yàlla, gañe xare, awil xawfi, wala ci jamono ragal mooy ñi gañe leen, asaawoo ñi siwal bii ci xibaar ba. Ci lañ jëlee isaaxa gi firi rajo, asaaxoo googu isaxatan gi firi rajo, ci lañ ko jëlee. Rajo dafa gaaw ci siwal de. Wala rudduuhu, su fekkoon ne ba ngeen déggee xibaar bi da ngeen ko delloo ila rasuli, jëm ci yonent Yàlla Muhammadu, dem laaji ko, wa ila uli amri minhum, ak kilifa yi ànd ak yonent Yàlla Muhammad, mooy kibaaru sahaaba, la alimahu, ba xamle xibaar ba, allazina gaañi nga xam ne yastambituunahu, ñoom ñoo ko toppoon, ñoo xam xibaar ba, minhum, ci ñoom sahaaba ya. Su ngeen defoon loolu, jawaab ji mooy la kaana xayran lahum, konoon loolu moo gënoon ci yéen. Waaye defu leen loolu. Bu ngeen déggee téll rek ne damm na, baleen ko. Wa in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu. Yàlla nee na waxtu wu leen xibaar ñëwalee, balaa ngeen di biral, na ngeen seet xibaar yi, segg ko. Loolu ma ne la wàcc na ca naafiq ya doon siwal, yàkkamtee siwal problème yi sahaaba yi. Ñii yëngatu ci diina dañoo weex dung, dañoo weex dungu. Waaw, ñii yëngatu ci diina, imaam yeeg ustaas yi dañoo weex dungu de. Loo wax lum tuuti tuuti, bu ci njuumte amee rek mu raxay ñi tasaare ko. Waaye ñi ngi dëkk ak ñoo xam ne ci toj-toj lañ dëkk guddeeg bëccëg, buñ leen faale sax. Waaye hey, yow ustaas bi, yow imaam bi, boo dof dof loo ba juum, waaw, loo def lum ndaw ndaw rek mu rëy, yàkkamte nañ koy nettali ji ne lam def lam def. Te ñi ngi dëkk ak ñoo xam ne ci toj-toj lañ dëkk, waaye duñ ko wax. Kon ñoom yàkkamte nañoo nettali sahaaba yi problème seen ci seen xare ba. Ñoom kay bañ demee ci xàll ba dañ jubóo di woon, ñu ngi doon xuloo, diw ak diw dégg naa dañ leen jam pa, dañ leen jam, dañ gaañu, diw ak diw de dégg naa seen kër yi am nañ problème. Lu ne yàkkamti nañ koy nettali ci xibaar yi yontu Yàlla Muhammad ak waa këram. Def leen ndànk, segg leen xibaar yi. Waaw góor, loolu la Yàlla waxoon naafiq yi dëkkoon ak jullit ñi. Kon nag ñun fan lañ toll ci aaya bi? Fan lañ ci toll? Ndax dañuy jël aaya bi rek moomale ko ñun démb. Kon lu ñu Alquran di jëriñati ñun, kenn xëppale wuñ ñu ci, ñun ñoo ko moom. Borom bi tabaraka wa taala nee na waxtu wu ngeen amee xibaar, balaa ngeen koy yóbbu ci kayiti xibaar yi di ko tasaare ci télévision ba, wala ngeen di ko tasaare ci xibaar yi, radio bi, wala ngeen di ko tasaare ci média bi, na ngeen ko gëstu ba xam leer na wala leeru. Waaye kenn ku ne yàkkamti naa wax xibaar, ñu ne est-ce que rajo diw sàngam kay seen xibaar yi moom maara day taali. Ñoom kay ñoom lu nekk la ñuy xam. Xam lu nekk mënta yomb de, xam lu nekk xamut de. Teeyal yow journaliste bi, moo xam da ngay wax ci xibaar yi, moo xam da ngay bind ci milieu bi nga nekk, teeyal. Yow mi ci kër gi, yaa des ci kër gi, nit ñi dem liggéey, buñ ñëwee yow miy nettali xibaar yi, teeyal nga def ndànk, bul yàkkamti. Xibaar dañ koy segg balaa nga koy génne. Lii mooy Alquran, lii mooy suñ làmp. Waaw, lii mooy suñ làmp, moo ànd ak ñun ci jamono bu nekk ñu koy jëriñoo. Kon xibaar yaa ngoog, teey leen ci. Léeg-léeg nga gis ku génne, léeg-léeg ci milieu bi nga gis benn audio wala benn vidéo, nit ñi di ko tasaare, naan partagé leen ko, ku ko partagé da nga am nangam ak nangam. Dégg nga? Yow li la xamal ne li nga wax gëmula ko rek mooy ku ko partagé da nga am nangam ak nangam. Loolu rek moo la xamal ne li nga wax gëmoo ci dara. Da nga gis ku toog néegam rek wax lu ko neex. Am na ñoo xam ne montage la, baat bi ngay dégg ak jëmm ji du benn. Léeg-léeg jëmm ji ak baat bi du benn. Léeg-léeg bopp bi sax dëkku ci jëmm ji. Maanaam mën nañ laa montageal ci sóora li ñuy tuddee photo. Waaw, mooy nataal yi le. Mun nañ laa montageal ci kàddu gi muy voice message. Waaw, risala sawtiya.
Mën nañ laa, dégg nga, lu nekk mën nañ koy def ci milieu bi, tasaare ko. Su ko defee boo melee ni man nag, loo gis rek ne hee, man de vidéo biñ ma yónnee, man de audio biñ ma yónnee, te loolu yëpp ay naxe la. Xoolal rek nga dile nga toog. Bu dee xibaar bu dëggu la, da nga ko am ba mu leer la. Bu dëggu wut nga mucc ci. Waaye lu ne yàkkamte nga koy tasaare. Ndànk ndànk, mahlan ya aqi, waaw, mahlan, ndànk ndànk. Ñi teey ci xibaar yi, ñi teey ci grand place yi, ñi teey ci nettali yi. Loolu la Yàlla wax ne Yàlla mu ne nañ teey ci nettali yi, nettali baaxul. Bu nit ñi toogee rek yàkkamti nga nettali këri jàmbur, mel ni yow dañ la yónni, kër yi yëpp xam nga la fa xew. Suñ ne jabari jàmbur nga ne ah, moom kay nangam ak nangam, diw sàngam ci këri jàmbur nga ne ah, moom kay dégg naa nangam nag. Yow dafa mel ni kër yi yëpp xam nga leen. Xam lépp mënta nekk. Ndànk ndànk. Alquran mu ne nga def ndànk, comme jullit nga, dalal, dalal, dalal ci xibaar yi, noppil, noppil. Soo amee lu la leer naññ nga doog a wax, bu leerul nga noppi. Même bu la leeree sax, boo noppee moo gën a baax. Wax gi lu mu lay jëriñ? Aaya bii moo wàcc ci biir kër yonentu Yàlla Muhammadu ak naafiq yam dëkkaloon. Ñoo ci ëppale ñun tey. Dégg ngeen aaya, ñu continue. Sama borom ne wa iza jaahum, dem dikkal na leen, amrun, xibaar yu jógee ci kër yonentu Yàlla Muhammadu, minal amni, ci jamono ndimbal, mooy jamono kóolute, awil xawfi, wala ci jamono ragal, mooy ñi gañe leen, asaahu, ngeen siwal bii ci xibaar ba. Léeg-léeg ngeen siwal lu doxul dëgg. Sama borom ne kaay leen ma wax leen li ngeen waroon a def. Walaw ruddoohu, bu ngeen delloo woon xibaar bi, ila rasuli, jëm ci yontu Yàlla Muhammadu, bu ngeen ko mën a jot ngeen laaj ko na ko liñ dégg moom nu mu demee, wa ila uli amri minhum, wala ngeen delloo ko ci kibaaru sahaaba, mooy ci ñi ànd ak yontu Yàlla Muhammad ta xam xibaar yi, laxal li ma danañ leeral xibaar bi, wala dana leeral xibaar bi, dana xamle ko. Allazina, gaaña nga xam ne, yastambitoonahu, ñoom ñoo ballalu xibaar bi, ñoo ko toppoon, minhum, ca ñoom, ñoom kibaaru sahaaba, ñoom ñi nettali xibaar bi. Loolu moo gën ngay wax loo xamut de. Sama borom ne su ngeen defoon loolu, konoon moo gën ci yéen. Walaw laa fadlullahi, bu doo doon a ngëneelal Yàlla, aleykum, ci yéen, mooy lislaam bi ngeen nekk, wa rahmatuhu, ak yërmande Yàlla, mooy alquran jii di wàcc, la tabaatum, da ngeen topp a saytaana, saytaan, illa qalilan, ndere ñu tuuti ci yéen. Bu doo doon ak ndimbalal Yàlla, yéen ñëpp ngeen xal ko. Bu doo doon ak ndimbalal Yàlla, li gën a bëri ci yéen ñëpp danañ alko, ñu tuuti ñooy des. Yàllaa leen yërëm rek, islaam ci seen kanam, alquran ci seen kanam. Waaw, bu ngeen defee toj-toj, Yàlla bàyyi leen. Waaye su fekkoon ne Yàlla toppoon na leen ci seeni nettali, dugg ci kër yonentu Yàlla Muhammad da wax lu ngeen xamul rek, di ko tuumaal rek ci lu mu defut, konoon du baax ci yéen de. Waaye nag Yàlla ku bëri sutura la, ku bëri yërmande la. Yal nañu Yàlla boole sutura, yal nañu Yàlla boole yërëm. Làmmiñ dafa doy waar de. Boo gisee Yàlla dugal ko ci biir, jël ñaari sàkketi bëñ sàkketee ko, waaw, jëlaat yeneen ñaari sàkketi tuñ sàkketee ko, muy ñeenti sàkket, ñu lëmës làmmiñ pour mu noppi, wala bu mënta ñàkkaa wax mu wax jàmm boobu. Boo koy génne war ngaa xool ci lu nga koy génne. Lii la Yàlla doon jàngal saaba yi ci biir kër yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ne bu doo doon ngëneelal Yàlla, yéen ñëpp da ngeen yàqu de, da ngeen yàqu de. Ndax nit ku la defut dara, rawatina waaye Yàlla nga nekk ci moom di yàq deram rek, bu doo doon yërmande Yàlla ngeen yàqu de. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la tabaatumu seytaana illa qalila. Lu tuuti ci yéen ñoo fee des, waaye ñëpp dinañ alku, ndax da ngeen di jël deri jàmbur di yàq rek te defuñ leen dara. Ba leen ko waay, yal nañ ci Yàlla dimbali. Waaw, aaya bii ñuy dugg beneen message la. Risaala sawtiya ñëw na, leetar boo xam ne ci yonentu Yàlla Muhammadu la jëm. Waaw.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.